Alhamdulillahi xaqa hamdihi, wasalaatu wasalaamu ala mabuusu rahmati lil alamin, seydil xalqillaahi seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk mi, ñu ngi lay nuyu, di la delloo nuyoo, di nuyu àdduna bi yëpp, di nuyu Sénégal, di nuyu ak képp ki nga xam ne yaa ngi ñuy seetaan. Bismillah.
Mbokk yi, mu ngi noonu, kooku Cheikh Baye Mor Diaw. Cheikh Baye Mor Diaw, bala ñuy avancer ci waxtaan bi, dañuy ñëw ci wàllum seet d'abord, parce que mu mel ni da nga ñëw ci wàllu ñaan, mais avant ñaan bi, ndax Cheikh Baye Mor Diaw day seet?
Waaw, alhamdulilah. Cheikh Baye Mor moom, ku ne xam na ne xaj na comme ni nga ko waxee rek, yéen gan ngeen ci man, waaye bëri na seen mbokk yi ñëw fii, ñu wax leen loo xamante ni lu leer la, lu ñuy teg bët. Seet, Yàlla may nañu ci, dénk nañu si bu baax a baax a baax ci côté bu ne. Si dénk nañu si seet bi nga xamante ni seetu ndox la, dénk nañ ci seet bi nga xamante ni naa ramli la, waaye tamit dénk nañu seet bi nga xamee ni istixaar la. Macha Allah, dañ koy defal ñi nekk fii ci Sénégal, dañ koy defal waa biti réew. Alhamdulilah, ñun comme xam nañ xel mu nujoom rek, loolu du problème si ñun. Daay man dañuy jël turu nit ki, jël turu yaayam rek. Su boobaa danañ xam liñ ko war a seetal lan la, danañu wan jaxaran li nga xam ne nii moom lay wër ci moom. Su fekkee ne sax xamul turu yaayam sax, dañ koy xam, ndax am na feneen fu ñu koy jaar ba mën koo seetal. Macha Allah, foo mënti nekk daal, buñ jokkoo nga bëgg a seet, ñu seetal la, wax la li nga xamante ni li ngay teg bët la, macha Allah. Waaw, si asraar la bokk. Xel mu nujoom mooy xam-xamu biddiw. Dégg nga, baat bi waxi arab la rek moo tax ñu indi naan xel mu nujoom, waaye mooy xam-xamu biddiw. Soo xamee biddiw nit ki rek, ala kulli haalin, pour nga seetal ko du dafay yomb lool, parce que nit ku nekk, nit ñi niñ composé, ñii ndox lañ, ñii suuf lañ, ñii safara lañ, ñii ngelaw lañ. Daay man yàgg nañ di ko wax. Ala kulli haalin, soo xamee nit ki moom biddiwam lan la rek, di nga xam fan ngay taxaw pour nga seetal ko, te boo ko seetalee mu nekk la nga xam ne lu muy gis la jaxraan, macha Allah.
Ki bëgg a tukki, est-ce que tey bu bala muy dem ambassade, am nga noo mën a jëflante moom pour dimbali?
Ala kulli haalin, ku bëgg a tukki, boo ñëwee si ñun, li ñuy def ak yow, ànd ak yow ba ci géej gi. Dégg nga, bu ñu demee wax la, nga wax, nga wax, nga wax, su boobaa ñu sànni li ñuy sànni ci géej gi, incha Allahu taala. Boo demee nga ñaani visa, Yàlla dimbali la. Loolu moom lu ñu Yàlla jagleel la, alhamdulilah. Yóbbu nañ ci ñu bëri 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 ci tukki, macha Allah.
Macha Allah.
Loolu la.
Ah d'accord, maanaam nit ki balaa dem ambassade lay doon.
Balaa muy dem ambassade, jamono bi nga xam ne dajale na papier yi nga xamante comme mu am passeport am, mu indi passeport bi, ñu fanaanoo passeport bi. Dama la doon bañ a guddal wax ji, moo tax ma waxee la ko noonu. Bu indee passeport bi, ñu waxtaan. Su boobaa ñu ànd ak moom géej la ñuy ànd ak moom, wax li muy wax. Suñu waxee mu wax, suñu waxee mu wax liñ koy wax noonu. Su ko waxee bu pare, incha Allahu rabbi, mu dem ambassade bu ko neex fi nga xam ne moom lay ñaani visa, incha Allah, ci kàttanu Yàlla, Yàlla dimbale ko.
Te bëri na ci tamit ñoo ci yóbbu.
Bëri na ñu ma ci yóbbu, bëri na lool, bëri na. Waxuma la sax yóbbu, am na ñoo xam ne dem nañ ba yegg, kéet jafe leen, ma toog fi may toog, def li ñuy def, Yàlla dimbale ñu. Ndimbalu Yàlla la nag, du sama ngóor, du sama dara, macha Allah. Yàlla moo may dimbale rek, macha Allah, alhamdulilah.
Kon booy yi jaar ci Libi jaratul ñuy dem fenn, ñu ngi ci réew mi, na ñëw ci yow rek.
De dama gis ne loolu du ko jar, ndax fit na ga ñuy nekkee Libi. Damay toog léegoo léeg damay jooy, ma ne naka laa mooy def pour dimbale ñi nga xam ne ñu ngi foofu noonu. Jaru ko, ñëwal nga dem ut sa passeport, seerut. Boo paree nga ñëw toog ñaan lu Yàlla. Soo ñaan loo Yàlla, dem ñaan visa, ñu may la visa, nga jaar ci avion yi dem ci sa teeg bakkan. Moo gën 100 000 yoon nga jaar ci tali bi dem ba Libi, ñu lay jàpp di la torturer, nga jaar ci désert bi, jaar ci ndox mi, loolu yëpp sa bakkan mën na ci des, te am na buntu bu gën a yomb, macha Allah.
Macha Allah, Cheikh bi, Cheikh Baye Mor Diaw, mu ngi noonu mbokk yi. Di beneen bi point bi ñu ñëw mooy ki nga xam ni mu ngi bitim réew, def na fi 10 ans, am soxna, mënul ñëw parce que amul këyit, wala yaayam feebar, wala yaayam, wala mu am fi xewu jàmm, wala maanaam lay daal mënul ñëw. Mënul fexe ba am këyit. Tey ndax bu la woowee, am nga solution boo ko mën a dimbalee foofu?
Alhamdulilah, moom laa la wax sànq rek ci biir ñi nga xam ne ñu ngi ut visa. Kii ut visa ak ki dem ba yegg amoo papier, nga bëgg papier, bëgg a ñibbisi, parce que mbokk dafa neex. Su fekkee dem nga ba nga xam ne da ngaa tukki, li nga tukki yëpp da ngaa dem uti ngir ñëw dimbale say mbokk, dimbale sa yaay, dimbale say soxna, dimbale sa mboolem njaboot. Su fekkee ne lenn rek moo la téye muy papier, wax dëgg ak Yàlla, nit ñi ñoo gàttañlu, nit ñi ñoo fàtte la Yàlla waxoon ne ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma may leen, su ngeen ma ñaanee rek ma may leen. Dégg nga de, mu ne la in shakartum la azidannakum, su ngeen ma santee nag ma dolli leen. Ñaan Yàlla fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi. Danaa la wax lu ndaw rek ci jamono yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Dafa amoon ay saxaaba yi nga xam ne dañoo doon màngi di tukki, dem ba benn dëkk, ñu soxla lekk, soxla naan. Fu ñu dem ci dëkk bi, su ñaanee ñooñu dañuy bañ, suñ dem rek bu ñaan ñooñu bañ. Léegi am benn buur bi nga xam ne mi ngi ci dëkk bi. Buur bi Yàlla def, doomu buur bi Yàlla def jaan màtt ko. Bi ko jaan màttee, ñu xool dëkk bi yëpp, borom kàngam yëpp, borom xam-xam yëpp, ne leen kaay leen ngeen lugg jaan bi. Ñu xool dëkk bi yëpp, kenn mënu ko lugg. Ñu ne ah, te ngeen dem ci gan yi nekk fee, ngeen laaj leen ba xam. Ñu dem fekk saxaaba yi ñu ngi toog, ñu leen ah, ñun de Jaan moo màtt suñ mbokk, ndax mën ngeen koo lugg? Yàlla seet ne jamono jooju kooku xam-xam bi wàccutoon ci moom sax, mais daf ne waaw rek, ndax boobu mi ngi wakkiirlu si yént Yàlla ma sallam, mi ngi wakkiirlu ci Yàlla. Bi mu jógee, bu mu demee, mu lugg jaan bi, lépp set wecc, ñu lekk naan, jox ko xaalis mu dem. Xaalis boobu ñu ko jox, bi ñu demee, yent bi def na leen loolu dagan na, ana sama wàll? Kon ñaan Yàlla fi lañ ko fekk, gannaaw yent bi moo ko tamponné daganal ko. Kon ñaan Yàlla fii lañ ko fekk ala kulli haalin. Kon këyit su ko nit ki bëggee, am na bunt bi ñuy jaar ak yow rek nga am ko ci yomb yomb, macha Allah, foo mënti nekk ci àdduna bi, wax dëgg Yàlla. Waaye nag du suñ ngóor a may, Yàlla la. Nañ fàttaliku ne Yàlla mooy kiy maye. Su boobaa rek incha Allah dañuy taxaw bunt benn bunt rek, ñaan ci Yàlla, Yàlla def loolu sotti ko, macha Allah. Kaaraange bëri na loo xam ne mi ngi ci Alxuraanul Karim, dégg nga de, waaye bëri na li nga xam ne mi ngi ci gàncax yi. Ñun ñaari côté yëpp Yàlla dañu ci may. Benn côté bi dañ koo jàng, dégg nga, am lu ñu ci yankiwal. Beneen côté bi nag dañoo doon suñ maam, muy wàllu sunguf yeeg ren yi. Boo xoolee, am na ay vidéo yoo xamante ni ñu ngi ma fekk ca àll ba, maa ngi ca weti Guinée, def fa ay fa may sampee nit ñi, nga fekk leen foofu noonu. Wax dëgg Yàlla, def naa fa ay vidéo yu am solo, macha Allah. Bokk na ci li may sampee, am na benn guy gu mag goo xam ne mi ngi ci digg àll bi, ak benn tënk gu mag, man foofu laay sampee nit ñi. Ala kulli haal, su ma la sampee yow moom dootoo jeng, dootoo daan, te kenn du jéem ci yow dara ba mën ci yow dara, te képp ku jéem ci yow dara, li ñu naan rujoon ya, Yàlla dafay delloo yéene bi ci yow. Lépp lu la waaye jéema rek, loolu dafay dellu ci moom. Gis nga doomu aadama sax, bala ngaa ut bayre wala nga ut ubbeeku wala nga ut yokkute, utal kaaraange, ndaxte nit ki boo siiwee rek, diw diw gi mën na laa sonal, dégg nga de, te ku nekk dafay jug di yóotu yow li nga am. Entreprise, nit ki su ko ubbee te fegu ko, incha Allahu rabbi, da ngay gis keneen koo xam ne mooy jógee foofu noonu ne kii kat lim yor man maa ko gën a soxla, maa ko gën a bëgg, kii kat du ma gën a avancé, fexe ba yàqal la, ndax jamono ji moo toll foofu léegi. Kon kaaraange moom moo jiitu sax ut bayre, moo jiitu sax ut ubbeeku, macha Allah.
Ñu ñëw ci beneen mbir, mooy li nga xam ne mooy secret laax, parce que dañuy faral di dégg Cheikh Baye Mor Diaw borom laax.
Alhamdulilah, yaa ngi dugg sama mënin ba nga xamante ni kooku Yàlla dama ci dénk. Laax li ma koy defee mooy que ne nit bu fekkee ne am na feebar ci biiram, lu mel ni ñi nga xam ne bëgg nañ doom mënuñ koy am, ñi nga xam ne am nañ fibrome, ñi nga xam ne am nañ kurobat, ñi nga xam ne am nañ ba ci hémorroïde sax, dama koy fajee ci laax bi. Ba nga xam ne ñi nga xam dañoo néew kàttan, buñ tiimee seen soxna yi gaaw yegg, dama koy fajee ci laax bi. Ñi nga xam ne seen secret dañ seen zakara yi dañuy cëkk gàtt sax, dama koy fajee ci laax bi. Laax boobu dinaa ci dem sax ba di ci am def fatxul akbar boo xam ne da ngay am ubbeeku bu yaatu, lépp loo bëgg rek Yàlla dimbali la ci loolu noonu. Maanaam doomu aadama lépp la Yàlla wàccee ci moom, waaye léegoo léeg da ngay gis ay pakk-pakk yoo xam ne mooy nekk si ñoom, ay baaraas, ay gàllankoor yu ndaw ndawaan yooyu nag da nga koy effacer rek nga jàll. Laax boobu nag amul lu ma ci du def, wax dëgg Yàlla, ndax dama koy boole ak ay garab. Am na garab yi nga xam ni meññeef la nga xam dafa neex, yàgg naa di ko wax, xam naa ñi ma mos a seetaan, bu ñu seetaan da nga xam ne kii moom li mu nekk dëgg la, muy new, dégg nga, di alom, dégg nga, ak sidéem, gars yi naan ko déem. Secret laax boobu léegi dama dem ba boole ko secret bi ñu naan xadduna, dégg nga, ñett yooyu noonu, ñaar yooyu noonu laa boole ala kulli haalin. Moo tax secret laax bi nekk na secret boo xam ne dana faj, waaye dana ubbi nit, macha Allah. Lépp li nga xamante ni nit ki mi ngi ñëw di ko ut ci biir yaramam, feebar bu mu fekk sa yaram rek, incha Allah rabbi, secret laax boobu noonu daf koy faj, macha Allah. Muy ñam bu bon, moom laa la wax sànq, muy fibrome, ñi nga xam ñi ngi ut doom mënuñ koy am, ak ñi nga xam dañoo néew kattan mënuñ koy am, ak fee jàngoro yi nga xam ne mi ngi ci biir yaramu nit ki, dem ba mënuñ ko trouver. Am na ñoo ñi ngi am feebar boo xamee nii dañu dem hôpital, ñu wër ko, def seen analyse, def lu nekk, na ko yow sa feebar mënuñ ko génne, dañ ñëw fi ma jëflante ak ñoom. Su boobaa bu ñu demaatee, gars yi dootuñu gis benn feebar, macha Allah, te dafay wér ànd ak kattan, macha Allah. Waaw, ala kulli haal, bala may jox nit ki bayre, dinaa xool biddiwam, ndax kii lii attan na ko, bayre bi attan na ko wala attan na ko. Bayre yi bëri nañ façon, wax nañ dëgg, ndax am na bayre yoo xamante ni moo gën a oyof. Gis nga, mooy comme bi nga ni nga yéegee ci kër gi rek, am na kër yoo xam ne suuf lañ nekk, gën a yéeg, gën a yéeg, gën a yéeg. Bayre noonu la demee. Dafa am bayre yoo xamante ni nit ki bu fekkee ne kaaraangeem àggul foofu, nga jox ko bayre bi, soo ko joxee bayre bu gàllankoore, bu amee jafe-jafe rek, yaa ko tooñ, yaa ko lor. Te it nit ki bu fekkee da ngaa dem ba di ko dimbale muy jur loraange, balaa caag nag nga bañ koo dimbale ci loolu, macha Allah. Moo tax bayre bëri na ay façon. Am na lu ñu naan sax alwa duutul kubra, dégg nga, dafa nekk bayre boo xam ne bayre bu mag a mag la, macha Allah. Am na bayre yu ndaw yoo xam ne dañ koy boole ay journée naas yi. Bëri na, bëri na loolu, macha Allah, wallahi.
D'accord, Cheikh Baye, ñu ñëw ci beneen mbir. Mooy li nga xamante ne si mooy wàllu actualité si coowal pétrole. Te yéen ay porteurs de voix ngeen. Surtout yow. Tey ban message ngay lancé ci pétrole bi? Parce que jeunesse yu bëri ñu ngi dem di xeex, ala ko ala ko war a jàngi.
Alhamdulilah, li nga ma laaj ni lu ma sawar a tontu la, wax dëgg Yàlla am, ndax man aw ma lu dul Sénégal, aw ma lu dul Afrique, aw ma lu dul adduna bi.
Dara jarut ñuy reyante ci loo xamante ni xamuñ sax ëllëg fi muy mujj fan la. Ndax bu fekkee ne yaa ngi ut benn mbir di ko kaas, li ngay kaas noonu, xamal mbir mi maanaam nu nan lañ koy dimbalee, nañ lañ dimbali ko. Maanaam comme pétrole, nit ñaa ngi ñëw di daw pétrole bi, pétrole bi, gaz bi, gaz bi. Bëri na ñi nga xam ne sax xamuñ li xew, dañ leen a xëcc rek ne leen kaa leen dem ngeen manifester. Benn li may wax mooy fi ma koy njëkkee mooy suñu njiitu réew. Dafa am benn borom xam-xam bu mag mu ne njiitu réew su baaxee ñëpp baax, waaye su bonee ñëpp bon. Man chaque jour rek li ma ko daan wax rek laay wax ba léegi. Ñu ngi ñaan mu gën a yombal, ñu ngi ñaan mu gën a jàppale askan bi, ndax loolu rek moo tax ñu teg ko fi. Ala kulli haalin, loolu moo ci nekk. Waaye tamit maa ngi wax ne ñun ndaw ñi wala ñun mag ñi, nañ xool ñi nga xam ne ñu ngi xëcc naa ñu kaa leen dem ngeen def manifestation. Boo leen seetloo, ñoom buy dee di am, ñoom duñ dee. Boo leen seetloo, ñoom bu ñuy xaañ, ñoom duñ leen xaañ. Ñan la ñuy xaañ? Ñi nga xam ne ay innocent lañ, duñ ci dara. Kon
fi ngay waxee mooy ndaw yi dañ dem jàngi xam pétrole bi ñu koy gérer.
Waaw, loolu laa wax, parce que li ñëwagut commencé indi fitna ëllëg. Kon dañu war a xam li xew lan la, ba nga xam ne ni tubaab du jógee fële wala kenn jógee fee ñëw di jaxase suñu réew. Boo xoolee fu pétrole am fu nekk rek, guerre am na fa. Dégg nga, te am na benn mag mu mag bu taxawoon doon ñaan ne Yàlla ñu Yàlla may pétrole. Def naa ko sax statut sama WhatsApp lu bëri bëri. Mag boobu mi ngi tudd Thierno Alassane Deme, mi ngi koy, maa ngi seet ay vidéo am yàgg, mu ngi ko ci wax di ko ñaan. Thierno Alassane Deme mi ngi dëkk Medina Baye, Kaolack la dëkk. Dégg nga, waa kay moom waa déedéet, waa kër Maolana Cheikh Ibrahima la, Fuuta la jógee. Dégg nga, nekk borom xam-xam bu mag, mi ngi doon ñaan pétrole. Dégg nga, comme nag Yàlla may nañu ko ba mbir mi ñëw, nañ xam nañ lañ koy téye. Ñi nga xam ne comme xamaguñ ni mu demee, nañ dem ñu jàngi ko pour ëllëg ñu mën ko téye, ba ku ñëw nañu diw sàngam def na ci pétrole bi wala def na ci pétrole bi, ñu xam naka lañ koy gérer ba coow du am, guerre du am suñu réew mi, parce que suñu réew mi jàmm rek lañ ci bëgg. Réew mi jamono ji tàng na, boo xoolee accident yi bëri na, li ko waral yëpp indiscipline am na, mooy yaradiku. Nañ yar suñ bopp, nañ yar suñu ruu yi, nañ xool naka la ñuy taxawee suñu àdduna bi, ñu defar ko nan la ñuy defaree suñu réew mi. Dégg nga de, mën nañoo lekk, mën nañoo naan, mën nañoo dund lu nekk, te lépp dana ñëw fekk ñu fi, incha Allahu taala. Waaye nag ci lekkin bi nañ xool naka lañ koy lekkee, ndax dañoo war a maaf wala ndax dañoo war a tibbul lekk nànk mu rees nànk. Lépp nañ ko xool, muy nekk ci kaw ak ñi nga xam ne ñi ngi nekk ci suuf. Buñ nangu kenn indil ñu fitna. Dégg nga, alaa kulli haal, lii daal laay ñaan, macha Allah. Alhamdulillah, am na ci saafara bu baax a baax. Bëri na li nga xamante ni maa ngi koy defee ci àlluwa xànjar. Su fekkee ne nit ki da ngaa bëgg, même bu nekkee bor la la yor sax, soo bëggee mu fay, da lay fay par force, mu neex ko mu naqari, da lay fay. Su fekkee ne nit ki da ngeen dem ba ngeen tàggoo, nga bëgg ko jotaat, di nga ko jot. Waaye bëri na couple yi léegi da ngay am sa soxna sax, dama ci profité la moo xaale, am sa soxna bàyyi ko fii, nga dem beneen waay nekk fee tëdd ci ginnaawam di ànd ak moom, di seq ak moom. Dañ ci am secret yi nga xam ne su fekkee ne am nga sa soxna, da nga koy fekk ba képp ki nga xam ne ñëw na bëgg a seq ak moom, bu ko tiimee du nekk góor te dootul nekk góor. Xanaa kay moom mu dem ba ci yow wala mu oola ne la dama bëgg nga jéggal ma, dama doon seq ak sa soxna. Su boobaa nga won ko fi muy jaar rek, mu fa jaar rek, waaw, mu jaar fa. Nit ñaa ngi koy def. Bëri na ñi nga xam ñaata ñaata yoon ngay dégg ñu ne kii de dafa am jëkkër, jëkkër jàng ca kaw dafa ëmb. Lu ko biiral? Lan moo ko ëmbal? Nañ waxante dëgg, xulil xaq walaw kaana murran. Dégg nga, lan moo ko ëmbal? Li ko ëmbal yëpp mooy que ne jëkkër ji dafa nekk, mu nekk di seq ak góor ñi, loolu moo fa nekk rek. Ala kulli haalin, bu fekkee ne sa jëkkër, sa jabar daal tàggalikoo nañ wala am nañ jafe-jafe, incha Allahu rabbi, li ñuy def rek jéem leen a boole ci boole bi ci àll woo ci leneen ak leen. Bëri na ay bunt yoo xam ne buñ fa jaaree rek, incha Allahu rabbi, ñu àndaat, macha Allah. Waaye léegoo-léeg daanaka dañuy xool jëmm nit ki rek ñu xeeb ko. Xeeb bi ñuy xeeb ci jëmmu nit ki lu bëri, loolu mooy tax liñ fi ñu war a àgg ñun pour ñu àgg fa du yomb. Gis nga, am na ñoo xam dañuy xool jëmm ji de, wax dëgg Yàlla xeebu na, jëmm ji tuuti na lool, waaye am na cër bu lëw ci Yàlla, macha Allah. Yàgg naa di ko wax. Bëri na sax ñoo xam ne léegi sama wax la ñuy jël di ko wax ci, maa ngi seetaan ñoo xam ne dañuy jël sama wax di ko wax ci biir internet bi. Li ko waral mooy ba may taxaw fii naan équipe bi dañ koy xeex, te ñi ma ci woon jaxran may gis ñi koy xeex, dégg nga. Waaye boobu yëpp mi ngi noonu, dañuy dem xool ñi nga xam ne ñàng nañ wala jaxasoo nañ wala ñu dem jox leen ne leen kaa leen ngeen def ñaani. Man nag maa ngi toog fi ma toog di ñaan, wax dëgg Yàlla am mosuma dëñ di leen ñaanal Yàlla. Waaye lépp lu yow mii sa caméra bi ngay caméra tey, boo ñëwoon jël téléphone naan danga may caméra wax ak man, moo caméra bi duñ nekk benn, parce que matériel dafa laaj ci liggéey, dégg nga. Bëri loo xam ne su ma ko téye woon wala sarax yeeg wala yooyu noonu, dinaa mën a def samay ñaan yi nga xam ne man bëggal naa ko sama bopp pour sama réew, dégg nga. Donte football sax mbiru leneen la, waaye suñu réew la, dañoo war a dundal suñu réew, neexal suñu réew, parce que suñu ndawi réew lañu am. Waaye nag xeex bi bëri na trop, xeex bi bëri na. Ah, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, waaye daal la Yàlla xam doy na.
Maanaam daal ba nii nii ñu ngi leen di xeex.
Alaa kulli Yàlla juguñ ci xeex yi, Xeex bi moom duñ ci jóg. Bëri na ñi nga xam ne sax ñi ngi ci biir, maanaam staff bi di xeex. Bëri na ñi nga xam ne ñi ngi fi di yóotu li nga xam ne moom la entraîneur bi yor, Aliou Cissé. Bëri na tamit ñi nga xamante ni bëgguñ sax coupe bi ñëw, ndax président bi ñu ne ba mu fi toogee coupe am na. Dafa bëri xeex, wallahi dafa bëri xeex. Saafara bi nag newul lu dul toog ñaan Yàlla, xool ñi nga xamante leer na ñi am nañ mbëggeel ci mbir mi, ñu oo leen. Man de suñ ma oowoon ñaan loo ma Yàlla, ma ñaan Yàlla, laaju ma benn dërëm, waaye mboolem li nga xamee ne soxla naa ko ci biir ñaan gi, muy sarax yi ak fi ma war a nekk fa normal, dañ ma koy jox. Mooy maanaam jox ma kër goo xam ne kenn du ma xatal. Mën na bañ a nekk sax kër, na nekk néeg boo xam ne am na salle de bain, ma nekk fa, ma tëju rek, incha Allahu taala. Loolu bëggal naa ko sama réew. Donte maa ngi koy def, waaye du chaque jour ma tëju, ndaxte dama war a lekk, dama war a naan, dama war a am ñoo xam dañuy lekk, dañuy naan. Dégg nga, sarax yi man mënu ma koo génnee, maa ngi génne li nga xam ne sama doole noonu la toll. Waaye su fekkoon ne ñëw nañ ne ma ñun dañoo bëgg nga defal ñu si nangam, wax dëgg Yàlla ma def ko. Xeex bi daal ñii la, bëgguñ président bi ñu ne bi mu fi toogee coupe la, coupe d'Afrique doog a ñëw, ndaxte bëri na ñi nga xam ne bëgguñ ñu ne Aliou Cissé ba mu koy ree lañ jël coupe bi. Bëri na ñi nga xam ne ñu ci biir staff technique bi sax, xeex bi mi ngi si ñoom, fi lañ koy jaarale. Te bu Sénégal dugalee ñu yuuxu ca kaw, dégg nga, fekk ne la ñuy yuuxu yëpp bañ weex na loolu, waaye dara tokkalal, macha Allah. La daal ci Dakar maa ngi cité Djily Mbaye, dégg nga, en face armée Yoff yi. Sama numéro téléphone 78 322 08 08. Loolu yow mën a yaakaar naa di nga ko fekk ci barre écran bi, amul benn muskila. Su fekkee ci àll bi laay nekk, maa ngi nekk Kédougou laay nekk, dinaa nekk diggante Guinée, Sénégal, léegoo-léeg dinaa nekk Mali. Ala kulli haal, lii daal moo fi nekk. Ñun moom dimbalante ak jaamu Yàlla rek moo ñor, macha Allah, dara ñor ñu, macha Allah, alhamdulilah.